Mesdames, messieurs, amis chers internautes, dal leen ak jàmm ci Dakar Buzz TV. C'est un plaisir di leen dalalaat ci seen émission bii di tase. Namoon leen lool nag. Tey nag dama seet si koo xamante ni defe naa ci milieu bi kenn dootu ko présenté. C'est un jeune, il est animateur, yàgg lool nag ci métier bi. Moom laa seet si tey, ñu nar a amal waxtaan. Preuve, nuyu naa la.
Salaamaaleykum, bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Soxna Rose, maa ngi lay nuyu, ngay suma xarit, di nit ku baax ak équipe bi nga àndal yëpp. Waaye balaa loolu dama naan asalaamaaleykum àdduna, di nuyu kilifa yi ñuy seetaan yëpp, kilifa diine, kilifa aada, di wax ne nag man maa ngi tudd Seydina Thiam, nekk animateur télé bi ñu naan DTV. Salaam.
Macha Allah. Donc ni ngeen ko gisee tey, Seydina Thiam mooy suñu invité du jour. Ñun nag dañoo tàmm Preuve bi. Ah. Sénégalais tamit defe naa miinoon nañ tur bi tamit.
Waaw, sénégalais yi miin nañ tur boobu parce que tur boobu si boppam, tur mi ngi bëgg a nekk tur bi historique. Tur la boo xam ne boo xoolee bi ñu koy sos, xale bu ndaw laa woon. Xam naa ne loolu dinañ ci ñëw après quoi, incha Allah.
D'accord Seydina, tey ñu xam la ci média, donc defe naa bëgg nañ xam déjà lan moo la ci poussé, mais aussi sa intégration biir DTV.
Waaw, DTV sama kër la. D'ailleurs may nuyu kilifa yi, ki ci gën a mag ba ci ki ci nekk xale. Mais balaa may jàll ci waa DTV, damay sama xel dafa nekk samay waajur, ndax man dama ñàkk sumay waajur. Waaw, sama yaay dafa génn àdduna am na léegi 2 mois, sama papa depuis 2005 la génn àdduna. Ma leen di ñaanal fi ñu tëdd noonu, yal na leen gënal fi ñu jóge, ak bépp waajur boo xam ne dëddu na rek, maa ngi lay ñaanal fi nga tëdd yal na la gënal fi nga jóge.
Amiin.
Suuf woyof sa kaw, Yàlla yërëm la te xaare la àjjana. Waaw, DTV nag ma leen di nuyu de passage ñoom ñëpp, parce que kër la boo xam ni boo xoolee aw manqué wu ma fa dara. D'ailleurs cër bi ma war a jox, jox nañ ma ko ba mat sëkk. Waaw, dafa nekk télé boo xam ne boo xoolee ba ma fay ñëw mi ngi bëgg a yàgg, parce que ñi ko sos, membre fondateur yi ci laa bokk. Mu nekk télé boo xam ne nii day sànn sunu baay ji benn Bass Diagne, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Moom moo nekkoon foofu doon doxal télé bi, di ko jaarale ci yoon, télé bi di dox loolu sax. Waaw, après par la suite nag la Yàlla def li muy def ba doom yi ñëw fa di topp yoon bi. Waaw, ñu koy doxal ñoom tamit, jaar fi seen baay daan jaar, ñu fay jaar ba Yàlla def nag ñu boole ma ak ñoom. Mais man xam nga li ma gën a neex rek mooy d'ailleurs ñoom ay jeunes la ñu woon. Ay boo xoolee Sidi, maa ngi koy nuyu de passage.
Jupiter.
Jupiter sama patron, ñoom Iso sama morom sax laa koy tooñee. Copain sax laa koy wax. Waaw, après nag bi ñu ma contacter, loolu yëpp dafa am échelle la quoi. Dañ ma contacter ma ñëw fa, mais bi ñu ma contacter ba ma ñëw fa, aw ma déception, amuñu déception man tamit ci ñoom, ci man. Parce que boo xoolee topp nañ ma 3 jours di ma woo, ndax wax bu amul seede rek baaxul. Maa ngi koy rappelé dip rappeur jabar ji sax moo ma doon woo, Cécilia. Ma leen di nuyu, moo ma topp di ma woo presque ay 2 jours, man xaw ma lu may doyee. Après laa ko wuy par la suite, mu ne ma fan yëpp maa ngi lay woo, dafa am benn télé bu bees bu tijji bu tudd DTV, ñoom ñoo ñu soxla man ak yow pour benn émission. Ma ne ko man ak man, mu ne man ak yow, mu ne ma waaw. Ma ne ko amul problème, demee. Mu ne ma bul ma wax di nga ñëw te doo ñëw, te wax naa leen ko ba pare. Ma ne ko incha Allah demee dañ fay mbëkkante man ak yow. Boobu nag mi ngi fekkoon ma nekk DT, ma nekk 2S, di leen nuyu ñoom tamit, parce que boo xoolee temps yi dama doon topp Bécaye Mbaye tout le temps. Ma nekk 2S, nekkoon fa ba joué fa ay sketch. 2S daan naa fa nekk sax di animé des fois, te borom télé bi sax Alaaji Ndiaye si boppam boobu xaw ma woon, ndax technicien yi laa xaritaloon. Waaw, léegi nag noonu la demee. DTV nekk nag télé boo xam ne nii après télé bu ma neex la, parce que boo xoolee dama ñëw rek démarré, mu nekk émission koor. Ma démarré, maa fa njëkk a démarré émission koor, ñu tuddee ko Kooru Seydina. Sama tur sax lañ jël utiliser ko, tuddee ko Kooru Seydina. Ma koy doxal pour mu nekkoon lu ma neex lool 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 sax. Mais li ci gën a neex tamit mooy man dama bëgg challenge, parce que boo xoolee Jupiter, xam nga jeune la.
Jeune la.
Waaw, te man loolu laa bëgg, man dama bëgg challenge ak défi. Looloo tax nag boobu ba léegi ma nekk fa. Waaw, kii gis naa fa lu ne, dund naa fa bànneex bu ne, nakar nag ak bànneex ñooy ànd. Waaw, boobu ba léegi nag ma nekk fa di ko gérer daal.
Boobu ba léegi nga nekk fa di ko gérer. Seydina, ni nga ko waxee rek, bokk nga si ñi nga xamante ni mën nañ ne ñooy membre fondateur DTV, ndax bi télé bi di ñëw, sénégalais yi bokk nga ci xaru kanam yi nga xamante ñoom lañ njëkk a gis foofu. Mais dañu seetlu boobax léegi ci benn émission lañ lay gis muy Ils font le buzz. Gisaguñ la nga am sa concept bopp. Lan moo waral loolu?
Bon, laaj nga ma nag question bu ma neex, parce que loolu si boppam maa ngi ciy bëgg a sonn ci mbedd bi. Foo tourné rek ak foo dugg rek, loolu lañ lay wax: waaye yow, lu tax mënoo am sa émission bopp? Yow, sa émission bopp nga war a am. Du dëgg, dafa fekk ni boobu dañoo xamul rek wala yàgguñu maa suivre. Mais boo xamee DTV bu njëkk ba ak DTV bu tey, xam ne kii si boppam ba muy am émission boppam du tey, yàgg na. Parce que boo xoolee spécial yi fa gën a neex, man dama naan def ay spécial, parce que bu nit ñi commencé ñëw ci télé bi, télé bi am ampleur, nit ñi commencé ñëw, mu am visibilité boobu, ñëpp dañ ñoom dañ koy waxtaanee sax na ma: yow rek lañ gis koo xam ne yow mosoo dem di xëccoo ay émission. Ñoom dañ ma koy wax sax ba léegi, musuma te loolu, parce que boo xoolee rek dafa am, dama xamoon sama yoon, dama xamoon fi ma jëm, dama xamoon ne fii laa jëm. Moo taxoon ma doon tey rek di def ndànk-ndànk. Ma fa doon def ay spécial yu neex. Boo xoolee, am na spécial yoo xam ne def naa ko benn 4 avril ba léegi. Jupiter buñ ciy waxtaan dana ma: non, sa émission ba mënatoo ko. Waaw, am na benn 8 mars boo xam ne def naa ko, journée de la femme. Keroog bi ma ko defee, ndeysaan, am na ay kilifa yu bëri yu ma woo naan ma: booy, vraiment yaa ngi ñuy jooy la sax, suñu yaram dafa daw. Parce que dama dem dajale ay maire yoo xam ne dañuy dund naqar, koo xam ne dañoo rey ay doomam ci kanamam, am koo xam ne doomam dañ ko jàpp, mi ngi kaso ay ati at, mënuñoo fexe ba àtte ko. Ma dajale yu mel noonu. Am koo xam ne dama ko dem jëli, muy sëy ay presque 30 et quelque ans, moo jëkkër ji, mënuñoo fexe ba am doom. Keneen ki tamit xaw ma lan la woon. Ma dem jëli leen, dajale ko, ñu monté ko, monté bu jaar yoon. Bi mu dawee, ñu bëri dañ maa woo naan ma: booy, vraiment dawloo nga sax suñu yaram quoi. Émission bi ñu ngi koy seetaan, mais suñu yaram bi dafay daw. Ak yeneen yeneen yoo xam ne def naa ko. Après, par la suite la ñu créé Ils font le buzz. Ils font le buzz bi ñu koy créé, on était trois je pense, parce que man la woon ak Mohamed Wade, sama fils, ak Nanette. Waaw.
Chéri Ndey Soxna.
Waaw, chéri Ndey Soxna Mohamed Wade. Boo gënee maa ko sama fils, papam sax day taxaw, ma naan ko kii sama doom la, maa ko jur. Ñu ko tooj te ay morom la ñuy ànd, mais dañoo yabante rek quoi. Kër googu dafa mel ni foofu laa dëkk. Ak Nanette Diop, ñun ñoo toog ñun ñetti quoi di waxtaan. Maanaam man lii laa xalaat, maanaam kii naan lii laa xalaat, kii ba émission bi tey sosu. Émission bi sosu ba am tur ba garaaw. Man après tur bi daf ñu jaaxal, parce que fu nekk lañ ma doon woowee, fu nekk, ba ni fa Wally Seck di ñëwee def révélation yooyu ma fa defoon, affaire bi am coow, mujj Wally dañu tooñ naan dafa mel ni ngeen ma liggéey, comprendre nga. Mais du ma ko fàtte moom, ay moment yoo xam ne dund nañ ko foofu, ay moment yu neex sax.
En tout cas mu nekk rendez-vous boo xamante ni sénégalais yi dañ koy bàyyi xel lool lool lool, ci ay ndaw yoo xamante ni jël heure boo xamante ni ñëpp dañ doon wax est-ce que dinañ mën téye audience bi. Ngeen am ci réussite totale. Tey, qu'est-ce que ça vous fait mu nekk émission boo xam ne du Sénégal rek koy seetaan, mais sous région bi ñëpp a koy xaar?
Émission bi may na ma lu bëri. Émission bi am naa ci oto, am naa ci lu ne. Émission boobu noonu du ma ko fàtte mukk. Ba léegi nag mi nga am, mais du ma fàtte groupe boobu quoi, parce que groupe boobu tamit groupe bu garaaw la woon. Ku ci nekk rek li nga doon def da nga ko mënoon, da nga ko mënoon. Boo xoolee dañu daan xaar, nit ñi dañu daan xaar ba ay 22 heures ba jotee, suñu téléphone day bëgg a xar. Waaye yéen fu ngeen toll commencé ngeen, yéen a ngi commencé. Li gën a garaaw mooy ak li gën a neex mooy say nawle, say mbokk animateur si di la woo naan la waaye lu ngeen a xaar pour commencé. Nga xam ne kon Yàlla si boppam bu jamono jooju am na lum ñu mayoon. Waaye nag Yàlla moom mooy bind heure bi ngay toog fii ak heure bi nga fay jógee. Loolu suñu borom moo koy bind quoi. Waaw.
Macha Allah, def naa am na solo lool. En tout cas, Ils font le buzz émission la boo xamante ni marqué na Sénégalais yi, bokk na ci émission yi gën a am doole ci dëkk bi, et ay jeunes ñoo ko doon doxal. C'est une fierté en tout cas pour képp koo xamante ni rek jeune nga te yaa ngi ci milieu bi, rawatina li nga xamante ni mooy animation. Ba tey Seydina, dama bëggoon xam yow da nga am contrat TFM di ko nëbb wala da ngaa bëgg am place TFM? Seydina, li ngay nekk TFM bëri na. Seydina Thiou, yow lu def TFM yow?
Laa yow tamit, yow daal man daal jaaxal nga ma quoi, Rose. Bon, TFM ñi fa nekk déjà maa ngi leen di nuyu quoi, parce que est-ce que xam nga li may nekk ak ñi damay nekk ak technicien TFM moo gën ëpp li may nekk ak technicien DTV.
Waaw, loolu am naa ci lu ma xam naa ci lu ma leer, ndax sànq yaa ngi naan sa waajur yi yaa ngi leen di ñaanal, sa waajur bu jigéen bi mu làkkoo yàggul dara, ñu ngi ñaan suuf oyof ci kawam. Keroog bañ lay annoncé desem, mu ngi la fekk kër Mao Sidibé.
Mi ngi ma fekk kër Mao Cissé, Lamine Samba di ñu rejoindre.
Mao Cissé.
Parce que dañuy jëg ñu di daje. Man, Mao Cissé, Medoune Diouf, Papa Lam, Vieux Diouf ak Apulaay, ñun dañuy faral di daje di waxtaan. Te loolu ni si boppam dafay baax nit ñi di ko leeral. Moo gën ñu la fee gis naan waa kii moom xanaa dafa bëgg liggéey fii wala xanaa day forcer, te xamuñu ne loolu.
Man loolu laa dégg de.
Waaw.
Seydina day ut place.
Day ut place. Non non, ñooñu samay xarit lañu.
Te borom kër gi sa xarit la.
Ñooñu borom kër gi sama xarit la. Moom borom kër gi, sama première apparition bi ma def foofu rek, dégg naa la ma gis bëgg ma. Te bu ñuy tasante benn kër kilifa yàgg na, nettali naa ko foofu bi ma Kouthia invité. Ñoom ay nit ñu baax lañu. Parce que boo xoolee sama invitation yu bari, nekkul sax man maa naan invité leen ma. Am na ci boo xam ne dama ne il faut ma jàll fa parce que dama am benn événement, mais Bi ma toogee après, sama soxna ne ma, sama jabar mu ne ma: "Wax jarul ngay dem, temps yi li nga fay feeñ dafa bari, bul dem." Mais gis nga bi ma ko ne ok dematuma sax, ma toog nii di ndekki rek, ndeysaan Mao Cissé woo ma. Ma mais preuve foo nekk, xanaa circulation moo la téye. Ma ne ko non Mao, entre man yow dama ko annulé quoi, parce que sama soxna mu ne ma: "Non, bind nañ sa tur ba pare, non ñëwal, ñëwal, lii kenn du ko def quoi, ñëwal rek, xam naa da nga am bis, ñëwal rek nga jàllale ko quoi." Ma ne ko un, mu ne waaw. Ma ne ko mbaa su ma ñëwee du ma, su may ñëw ci yoon bi du ma tardé? Mu ne ma non, doo tardé, dawal nga ñëw. Après ci laa dem noonu, moo ko soxna si ne ma non comme demal, demal, comme wax na la li. Ma ne ko waaw. Ma ne ko bëgguma toog ñu may mere quoi, te comme programme télé dafa am, bu ñu la bindee Seydina ñëwul, day fen ne yow, day mel ni yow da nga leen di jaay affaire wala da nga toll fen te tollagoo fen. Waaw, te ñoom wax dëgg Yàlla lu ñu ma ñaan rek war naa leen ko mën a may daal. Mais télé la boo xam ne télé bu ma neex la. Boo xoolee ba ci Mara Dieng, ma ngi koy nuyu de passage, ak ñi fa nekk ñëpp, am na ñoo xam sax da nga leen di fàtte, ay kilifa ñi fa nekk ñu bëri ñoo xam ne nii si boppam damaa sekk ak ñoom teraanga. Boo xoolee bi sama yaay gaañoo, xoolal waa TFM li ñu fa def. Sport yi mañ may.
TFM def nañ délégation bu mag ñëw wuy si la.
Waaw.
Ñëw consolé la ci moment yu difficile yooyu. Boo ñëwee foofu sax, danga naan Seydina TFM lay liggéey.
TFM lay liggéeyee. Waaw, malgré du tere nag ni waa DTV ñëw nañ fa, yabal nañu, am na ñu fa ñëw jàlle ma, mais si boppam waa TFM, nit bu la defal lu baax da nga koy wax, parce que TFM bu la neexoon nañu duñ def délégation, mais ñoom dañoo def délégation ñëw fa jaale ma. Kilifa bi woo ma téléphone, loolu moo ma gën a marqué. Ñu woo ma téléphone ñoom ñëpp jaale ma ba pare nag, ñu jàllale ko ci télé bi, jàllale ko ci rajo bi, jàllale ko ci l'Observateur bi. Waaw, xam naa ne léegi sax di ngeen gis affiche bi ci bu leen neexee yéen tamit quoi, pour ngeen xam ne li ma leen wax ni tam dëgg la. Ma leen nag nuyu bu baax, di rafetlu loolu quoi, franchement waaw.
Macha Allah, defe naa loolu leer na. Auto place foofu ay xaritam lay seeti. Ah, Médoune moo ko fay woo ñuy ataaya.
Bour Sine ak a doy waar ko garaaw la moom Mao Cissé. Mao nag maa ngi koy gërëm bu baax, Mao Cissé. Waaw, parce que moo nekk sama wet, moom Médoune ñu ngi may xelal, di ma wax del def lii, di ma wax del def lee. Waaw, teewul nag waa DTV am na ñu nekk sama wet ñoom tam di ma xelal na ma defal lii, defal nii, mais ñoom ni ñuy sonne ci man dafa ëpp quoi. Waaw, dafa ëpp waaw.
Ñun ay collègues de travail lañ, kon war nañ mën a sekk jàmm même bu ñu bokkul organe de presse.
Waaw.
Sa digganteeg ki nga xamante ni mën nañ ni yéen a sosandoo sax liggéey bi. Benn instant ñu dem ba ci biir gis ngeen am problème. Déjà dama naan la, lan mooy sa problème ak ki nga xamante mooy Niang Xarañ Lo?
Waa Ñaa Xarañ Loo amuñu problème. Ñaa coow li nag bëri na, parce que man fu ma tourné rek, ba ci Baye Ndiaye sax bu may sanap ma koy nuyu, moom ak Aziz, samay xarit, samay grand. Baye Ndiaye keroog rek bu ñu àndee bi may sanap daf ma ne: "Mais kii ko la l'ami de Ñaa." Ku ma ci sanap rek ci ñoom da nga ma naan mais xaritu Ñaa ngi ni, ku ma ci gis da nga ma naan xaritu Ñaa ngi ni.
Parce que yéen ñaar yéen a doorandoo li nga xamante ni mooy snap yi. Donc ñu dem ba ci biir gis Ñaa moo nekk ci biir. Seydina xaw a rocceeku.
Waaw.
Nekk ci leneen.
Waaw.
Waaw, lan mooy
Non, bi ñuy ànd Ñaa, bi ñuy ànd man moom ànd bu neex nag lañ doon ànd, parce que boo gisee man la ànd bu neex, parce que temps façon teranga bu ne lañ doon jot. Après ba ñuy ànd, du ma ko fàtte, benn jour la ñëw yor ay t-shirt yu ñu defar benn marque nii. Ma ne ko: "Waa ñaan, t-shirt yi foo ko jëmee?" Suñu kër. Mu ne ma: "Non, t-shirt yi wooy du ma ko fàtte." Mu ne ma: "Doomu Thione Seck bee ko moom, Waly." Ma ne ko: "Waly?" Mu ne ma ne ko am mu ne waa moom laa koy defaral. Mu ne waaw, temps yi muy le temps yi dañoo commencé liggéey quoi. Ma ne ko: "Ah, loolu de moom lu baax la moom affaire yooyu." Noonu nag Yàlla di dogal, mais li ma ci gën a métti mooy rek ku la gis danaan la: "Non mais nu mu demee nii, war ngaa xoolaat say mbir de, Ñaa xool fi mu toll, nangam nangam." Te loolu suñu borom moo koy def. Ñaa bonhomme de chemin bi mu nekk nii dafa mel ni man maa ci ne, dafa mel ni lii mu nekk nii dafa mel ni man la, parce que bu ñu gisantee dañuy saafonte, xàkkataay, kaf, wooree, mu tooñ ma. Dañ daan toog man ak moom heure foo xam ne kenn new fa di waxtaan. Du dëgg. Man tey jii nii, exemple, bu ma amoon benn émission boo xam ne nii dama war a dem voyage ji, du ma woo ñaan ko naan kaa ñu ànd dama am émission. Ñaa li muy def nii liggéeyam la, mi ngi ciy tedd, di ci teral ay waajuram, seede Yàlla. Mais man tamit maa ngi ci ma bonhomme de chemin, te teewul tey jii nii saa yi ma amee naqar wala saa yi ma amee bànneex, Dama koy gis mu woo ma téléphone.
Boo gëstoo gis ko.
Ba may takk jabar, Ñaa moo fa nekkoon di snap. Donc kon nag li ma leen bëgg a xamal rek mooy, ak li ma leen xamal mooy, sama xarit la, sama xarit la nag. Yàlla nag mooy def lu sotti am borom. Ñaa fi ne nii ñëpp a ko soxla, te loolu la Yàlla def. Maa ngi koy ñaanal nag Yàlla leeral, gën a leeral yoonam. Sama xarit la, wax dëgg Yàlla. Jaar nañ foo xam ne nii su ma koy fàttaliku sax ay retaan daf ñuy jàpp. Man na moom bu may fàttaliku sax li ñuy def ak temps yi ñu daan bëgg làmb na moom di teel a yow di dem stade, nga xam ne ndeysaan suñu borom rek mooy xam yoonu nit fu mu féetee quoi. Waaw, franchement waaw, ma koy ñaanal.
Macha Allah, am na solo lool. Te defe naa xàcc boo gis rek wërsëg, waaye wërsëg yemul. Ay xarit dinañ ànd di mbëbatandoo dara, après ñu dem ba ci biir ku nekk jël yoonam. Et defe naa li muy def tamit kenn weddiwul ni que Il fait partie des meilleurs, ndax dem na ba nga xamante ni président sax da koy woo ci ay sortem et tout. Ba tey bu yàggul dara gis nañ mu dem voyage, dem fi nga xam ne mooy Las Vegas, teewee ci wootee Mo Gates bi. Gis nañ tamit coow li fa am diggante ki nga xamante ni mooy Viviane Ndour ak Mo Gates. Noo gisee coow boobu noonu?
Waaw, coow boobu si boppam, xam nga coow ci àdduna lañ ko fekk. Coow moom ci àdduna lañ ko fekk. Viviane woykat bu siiw la, te liggéey moo taxoon ñu yóbbu ko Las Vegas. Tu dëgg Mo Gates tamit Sénégal la boo xam ne ndeysaan moom bu sañoon artistes yi si boppam dinañ jëm kanam quoi. Ndax li mu def nii, boo xoolee loolu yëpp moyen la, moyen bu bëri. Nga loger nit hôtel rek dafa metti, waxuma la nag ba pare nga jox ko cachet, bëgg a gérer ñoom ñaa ñi fa nekk ñëpp. Dégg naa ay téer sax ñi nga fa, téer yi fa nekk yooyu samay xarit lañu. Loolu rek dafa metti déjà. Après par la suite cat dugg ci, mu am coow, waaw.
Mais le fait que ñu filmer coow wi.
Filmer coow.
La ñu bëri déplorer mooy maanaam ba mu toogee di ko revendiquer ne ko jëndal naa la lii, defal naa la lii, fayal naa la première classe. Ñi ñu bëri jàpp ni rek ak lu mënti am war nañ ko mën a régler à l'amiable wala ci sutura, mais pas ñu def ko ci réseaux sociaux yi.
Waaw, xam nga réseaux sociaux yi dafa am doole, benn paire am doole boo xam ne nii mën na yàq lu bari des fois, des fois tam mën na defar lu bari. Waaw, mooy li ma lay wax rek, Viviane si boppam, man Viviane xawuma ko, xam naa ne woykat la rek te mi ngi woy loo xam ne nit ñi bëgg nañ ko. Mo Gates man bi ma ko xamee léegi yàggul, dama koy dégg rek ak di gis ni kii mooy Mo Gates. Waaw, ñoom ñaar nag Yàlla moo leen boole woon, parce que Mo Gates si boppam Viviane woo ko, xam naa moo woowoon Viviane na ko dama la soxla. Kon nag bu lii demee ba am rek nga xam ne seytaane la, parce que seytaane moom Yàlla daf ko bind indi ko fii si ñun ci àdduna bi, te bul fàtte ne moo ñu ëpp doole, moo leen jaxase. Ëllëg dafa doy waar. Mo Gates ak Viviane xamoo lu ñu bokk, mën nañ dem ba lii boolewaat leen, comprendre nga? Kon nag damay ñaan rek ku ciy wax rek nañ ci wax lu rafet. Ah waaw, nañ ci def tamit lu rafet ndax ëllëg nettali ba.
Mais tey yaa ngi ci milieu bi nekk animateur. Nan nga gisee coowal li nga xamante ni mooy réseaux sociaux yi ak fuite yi, vidéo yi? Parce que tamit des fois dañuy exposer ba exposer lu ëpp. Est-ce que lépp jar na médiatiser?
Waaw, des fois dama koy wax man, des fois damay toog ba saag rek chaque, te boo xoolee léegi Sénégal, chaque 2 jours rek wala chaque une semaine da nga gis benn site bu bees bu juddu. Te comprendre nga? Te buzz ndeysaan moo sonal ñëpp. Buzz moo sonal site yi, moo sonal suñu genre yi, moo sonal lépp. Léegi ku ci nekk ne da ngay bëgg di publier loo xam ne boo ko publier, ah, say vues dina yokku, waa YouTube dinañ la bàyyi xel, nit ñi dinañ la mën a liker. Waaw, te loolu noonu yëpp li koy def rek mooy pour man liggéey la, liggéey mooy def loolu. Mais xam nga, bu fekkee da nga bëgg ne da ngay liggéey ci internet ba pare di bëgg li façon liggéey boo xam ne boo leeral lii boo ko defee di nga yàqal nit wala nit ki mën nga yàq àddinaam, loolu pour man jaru ko. Dañu waxante dëgg rek, jaru ko, ndax des fois nit mën nga ko tooñ sax nga wëlbatiku di ko rëccu ne bu ma yëgoon du ma ko tooñ. Waaw, te lii lépp seen xeetu liggéey la. Mooy li ko indi mooy lan? Buzz rek ak vue, parce que site boo gis rek sa boppam objectif am mooy naa atteindre vue yu toll nii. Waaw, loolu rek moo koy ne nag bu ma soñoon nag wax dëgg Yàlla ñu koy rafetal quoi, parce que àdduna dafa doy waar te dafa gudd tànk. Àdduna dafa gudd tànk de, dafa gudd tànk. Si il faut ñu def ndànk quoi, il faut ñu def ndànk. Xam nga yooyu léegi yaa ngi naan rek ñaa Macky Sall bi muy àndal nii, mais tey jii waa mbokki ñaay ñu ngi ci fier. Mais man Macky Sall bi may tax ak moom, man animateur la, bi may tax ak moom boobu DTV déggoo man la organe de presse sax amaguñu ko woon. Benn flambeau moo doon jot veille 4 avril, ñu yónni ma fa, ma taxaw moom. Mais loolu mu duma ko mës a fàtte ci àddina, loolu duma ko mës a fàtte. Xam nga yaa ngi wax naan ñi ngi wax ci site internet ak yooyu. Man tey jii bi ma Yàlla di may tur, ñi ngi fi dégg ñi ñëpp amaguñu woon tur boobu. Boobu Fata rappeur mi ngi def émission Wake Up, ma ngoy nuyu, ngeen baal ma. Moom ma njëkk a fekk sama kër, talal la ay micro waa RTS, ah Gabi ak Ginthiès seen émission bi ñu doon def, ñu invité woon ma ci ak yu bëri bëri yoo xam ne temps maa ngi nekk xale yu ndaw. Fata ñëw fiancé, Fata ñëw fekk la, jël la doon jël doon jeegu ñëw jël la, après dem jël Wally Seck. Temps nga waroon xam ne kon yow yàgg ngaa miin daanaan. Waaw, kon nag bu ma soñoon rek ñu def ndànk, parce que lépp loo gis rek ndànk la quoi, tam ñu bañ a yàq nit tamit. Waaw, bul xool li la arrangé tam ba yàqal nit. Waaw, doomu jàmbur bu ko yàq danga ko jurul, waaw.
Am na solo lool. Ba tey jamono bi presse bi daal di jàpp ni rek ki nga xamante ni mooy Mbathio Ndiaye da leen boycotté ci mariage am. Noo ko gisee yow, réaction am, ndax coow li bëri na daal?
Waaw, xam nga Mbathio Ndiaye moo leen, Mbathio Ndiaye xam nga presse, xaritu presse bi la woon.
Parce que tout le temps da nga ko doon gis, ma koy wax heureux ménage d'abord. Parce que jigéen la, mën nañu wax ne elle est sortie par la grande porte. Mariage moom jigéen ñu bëri ko bëgg, mais Yàlla moo koy tudd. Waaw, boo xoolee moom moo leen daan, yéen a ko daan jël ay ITV di waxtaan ak moom, mu dem ba am xew zappé leen. Man sax loolu dégguma ko ci baatu Mbathio, man dama ko dégg ni ay rumeur rek, ñu naan Mbathio de xewam bi dafa zappé, dafa zappé presse bi quoi. Waaw, mais bu leen zappé rek ngeen toog te xam ne bu leen soxlaa dina leen woo.
Waaw.
Man loolu rek laa leen di conseil, bu leen zappé da ngeen di toog jàpp seen ñàmbur te xam ne Mbathio tijjiwul loolu, yéen a ko tijji, bu leen soxlaa dina leen woo, du dëgg?
Dëgg neex.
Loolu rek la quoi. Mais tamit dama bëggoon xam yow au fait lan nga bëggoon ci mariage Mbathio, parce que mariage Mbathio du moom rek moo fi amoon jour boobu. Moo xoolee Soumboulou Bathily takk nañ ko jour boobu, man xam naa ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi doon sëy, comprendre nga, te yéen war ngeen fa mën a dem couvrir ñooñu.
Xoolal, bu yàq sama émission, bu yàq sama émission. Coow li daal bëri na, mais ni nga ko waxee rek. Ni nga ko waxee rek ak lu mënti am rek, ñun dañuy liggéey. Te dañuy yàgg di saafante, ba tax na day baax ñuy rafetal rek.
Dëgg la.
Waaw, comme ni nga ko waxee sànq rek.
Dëgg la.
Nañuy rafetal rek.
Rafetal rek.
Waaw, nañuy Waaw.
Àdduna amul solo de. Ku aaye wal sa moome.
Suukar soow bu ñu suukar.
Ah.
Boole naan wala boole tuur rek.
Wallaay wallaay, dëgg la, billaay wallaay taal, lañu rafetal rek.
Souhaiter un heureux ménage moom tamit. Mbathio en tout cas.
Mbathio.
Di ko ñaanal jàmm ak salaam aussi.
Jàmm ak salaam.
Comme ni nga ko waxee rek, jigéen bu nekk loolu la bëgg, loolu lay ñaan. Et ba tey Seydina, dañuy eggali suñu waxtaan.
Ayca.
Yow da nga doon xeex ci concert Wally Seck bi.
Waaye yow foo déggee loolu?
Ah, da nga gis ñu bindu ko. Waaw.
Ah, man de loolu man tegoon naan sax kenn xamu ko. Au fait loolu du xeex sax. D'ailleurs maa ngi nuyu animateur yëpp. Parce que man maay koo xam ne boo xoolee ci milieu bi, man awma benn xaj ak seen ak animateur. Awma benn xaj ak seen ak animateur. Loolu da nga leen koy laaj ñoom ñëpp, du ma fi lim nag benn tour. Mais koo ci wax dina la ah waa kii moom sunu xarit la quoi. Parce que man ku ma ci gisee dinaa la jox sa cër, nuyu la, ñu tooñante kaf fooree jàmm. Même bu ñu demalantewul, ñu ngi sekk jàmm. Te bu ma soñoon sax, wax dëgg Yàlla, jàmm ji dina gën a law, dina gën a yaatu. Ndax man mii di wax ak yow, des fois dinaa bouger fenn dem, ndeysaan nga gis benn booy ñëw nuyu ma ne ma: "Grand, na nga def, ça va bien?" Man mu ne ma: "Man animateur laa." Ma ne ko: "Ok, foo ne?" Mu ne ma: "Man exemple maa ngi nekk machine bi FM wala maa ngi nekk lii FM." Ma ne ko: "Ok." Mu ne waaw. Mu ne ma: "Jox ma sa numéro." Mu jël, ñu enregistré numéro di xamante. Parce que xamul tax ëllëg kenn xamul ni kooku noonu si boppam ndax dinaa ko demander service wala.
Léegi yow la nga doon xeex foofu?
Non, affaire bi du xeex. Affaire boobu noonu si boppam, ndeysaan métti na ma sax. Sama yaay mi ngi ci suuf, mi ngi ci dëgg. Bi ma ñëwee di ko nettali la, affaire bi da ko metti woon. Parce que dama àndoon ak suma benn xarit koo xam ne tudd nga fi léegi turam sax. Dama àndoon ak moom, maa jour boobu maa ko jël sax si oto, ñu ànd man ak moom doon dem ci concert Wally bi, parce que waa DTV ñoo ko doon wane. Waa DTV bu ñu koy wane, mu ne ma: "Booy." Ma ne ko waaw. Mu ne ma: "Awuma oto, jëlal sa oto nga ñëw ñu ànd dem quoi." Ma ne ko waaw, comme yoon bi noonu la, taxal sa buntu kër. Léegi bi ma ko jëlee, ñu ànd di dem ci concert bi, ñu yegg si ba si concert bi. Xam nga man rek, man waa DTV mën nañ ma seedal ak ñëpp nag. Man mosoo gis benn concert bu am ba nga gis ma ci kaw scène bi. Man foo ma wool du ma fa ñëw. Léegi nag li ma gënoon pompé sax, gënoon ma soufflé, mooy waa DTV ñoo ko doon direct concert Wally. Ma toog ndeysaan nag, sama papa DJ Prince gis ma ne ma: "Booy fils." Ma ne ko mu ne ma: "Demal nga yéeg ci kaw scène bi." Man ko: "Waaye père, yéeg ci kaw scène bi nii, père, xam naa li ma la wax, man père dama xaw a kii de." Mu ne ma: "Fils, demal nga yéeg ci, waa DTV ñoo koy wane, demal nga yéeg ci kaw scène bi." Mu ne ma: "Acca acca, demal demal." Ndeysaan boobu doom ji mi ngi ci kaw scène bi. Xam naa nag mu yéene ma. Mu ne ma: "Dama nga yéeg ci kaw scène bi." Ma ne ko: "D'accord." Mais bi ma ñëwee di yéeg ci kaw scène bi, dama fi gis loo xam ne lu ma jaaxal trop quoi. Xam naa ne nag juum la woon. Ma yéeg ci kaw scène, benn waaye na ma: "Noo wàccal." Ma ne ko: "Wàcc?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Ah bon, lu tax may wàcc, grand?" Mu ne ma: "Non, man bu ma soñoon nga wàcc fii daal, yow doo fi yéeg. Yaa dafa ma ne yow doo yéeg fii tey yow." Après ma xam ne kii seetaane mën na ko. Après ma arrière. Bi may arrière nag, pour wala ne jox na am naa dëgg rek. Boo xoolee staffu Wally bi nag, moitié bi ñi nga xam ne ñoom ñëpp samay xarit la, ñoom Youssou Dieng ak ñoom Ndiogou Mbaye ak ñoom ñëpp a daw ñëw ne ma: "Eh, lan la diri, lan la?" Ma expliqué leen. Ndiogou Mbaye ne ma: "Wuy ma, demal nga ñibbi." Xaritu Thione Seck bi takk chaîne bi, am na benn xaritu Thione Seck bi takk chaîne bi tamit ànd ak Wally, grand bu bëgg boppam nii te mu set nii rek. Grand moo ñëw ne ma: "Booy." Mu ne ma: "Wuy ma, demal ñibbi, yow dañ laa xam te kii kenn xame ko, bu mu yàq sa yoon, bu mu la tilimal." Kon nga xam ne y a quelque chose, comprends nga?
Te Wally Seck man jiñu ma ko loolu, te moom jiñu ma loolu, ndax fu ma fekk jox ma sama cër. Wally si boppam invité na ma ba këram, te boobu laa fa gëj, te xew la ma fekk ma solo ba rafet taxaw, mu ñëw démb ne ma ku am fit nga yow, ku am fit nga. Ñu waxtaan jëflante, mu wax ma benn affaire na ma ñëwal guddi sama kër, ñëwal suba sama kër ci guddi maa ngi lay xaar. Te ba ma ñëwee daf ma recevoir, dara ñaawut, ñu toog waxtaan. Kon loolu noonu bu amee rek xam naa ne yëgu ko woon, mais bu ko yëgoon du demee noonu. Waaw, mais nag bi ma ko waxee, bi ma ñëwee dëpp ba suñu waa kër ñëpp dëpp, surtout sama jabar, affaire da ko metti woon. Sama jabar affaire daf ko metti, parce que li ko xam gën ko metti mooy yow li nga xam ne waa DTV ñoo koy wane, te bi muy am ñoom ñëpp dañoo taxaw di seetaan. Mais xam naa ne cat la woon rek quoi, seytaane mooy def loolu. Waaw, damay ñaan nag yu mel noonu bu ma amati, même bu dul man, beneen bu dee beneen animateur, xam ni koo fa gis dañ ko fa woo. Waaw, mu bañ a amati daal, waaw.
Merci pour éclaircissement yooyu nga joxe. Déjà ñu xam ne kon xeex amul woon, malentendu moo amoon. En tout cas.
Waaw, parce que coow la woon rek, après ay wax yu ñagas am fa. Waaw, ay góor lañu quoi, wax yu ñagas. Après li gën a grave sax mooy ndeysaan policiers yi, bu waral ne policiers yi ci boppam ñoom ñëpp ku ci nekk da nga xam ni ngay def. Ndax policier bi mu ñëwee ba ma yëkkati, policier bi ñu ñëwee ba wër ma, ma yëkkati sama carte presse wan leen, dañoo xool DTV ne waa lii nu mu mënee yow DTV nga ne man. Après benn policier ne ma copain, yow xam naa la quoi, maturité bi nga gis ci yow moom laa bëgg nga utiliser ko. Mu ne ma demal nga ñibbi, xam naa li ma la wax, xam naa ne instant yi na sa xol tàng na, demal nga ñibbi. Après ma ne ko garaawul, dinaa dem. Bi may dem sax am na benn woykat bi taxoon fa, mi ngi may téye. Ma ne ko non garaawul, ma ne ko non soriwuma de, géwul ma, damay dem fii rek sama kër kii changé wu waat. Mu ne ma maa ngi lay xaar, doon laa jaar na fes dem ñibbi. Mais bi ma yeewoo am na ñu ma woo si staff Wally, suma teel bi am na ñu ma woo di naqarlu affaire naa ma noonu li amoon dem, wax dëgg yàlla bëgguñu koon nangam nangam, mais dootuma dalati quoi man.
Du ñàkk sax. Des fois liggéey bi moom day am incompréhension. Mais yàlla nañu yàlla may tout le temps rek maturité boo xamante ni dinañ ko mën gérer. Boobu subaa bu ñuy xoolaat image yooyu wala ñu koy fàttaliku, du doon loo xamante ni dañ koy wax dañuy sëgg. Donc ba tey ñuy continuer suñu waxtaan, dañ la doon gis ngay ànd ak ki nga xamante ni mooy Modou Lo. Wante jamono bi fu ñu gis Balla Gaye gis la si wetam, yaay mel ni takkandeeram. Lan mooy déjà yow Modou Lo li nga àndatoo ak moom?
Non, Modou Lo.
Waaw.
Modou Lo ak Balla Gaye ak Ama Baldé ak Gouye Gui, ñoom ñëpp laa yemale. Man wax naa la ni d'abord man dama am koo xam ne mooy sama idole ci milieu bi, sama papa di sama nijaay, muy El Hadj Bécaye Mbaye.
Dinaa ñëw foofu, bul sori foofu.
Waaw, Modou Lo sama xarit la boo xam ne nii fu ma gis jox ma sama cër, tooñ ma, nuyu ma, fu ma seen nuyu ma, na nga def, ça va, du caaxaan. Këram gëj naa fa, yàgg na. Mais Modou Lo bokk ma ci safam, teewu ma benn kontam, géré wu ma ko. Ay xarit rek lañ, te ki ñu booloon benn kilifa la, yàgg na. Noonu la ma kilifa booleeg Balla Gaye, te Balla Gaye si boppam boole ñu ma ak moom directement, parce que Balla Gaye dama ko romb, dama ñëw fen fekk ko ne salaamaaleykum, xam nga xaw ma nu mu toogee, ma koy romb, mu ne ma waa yow loo ma nuyu? Ma ne ko pourtant nee naa salaamaaleykum rek. Mu ne ma chaque jour ma seetaan la, xanaa kay nga nuyu ma nag. Mu rus nag, na ko wax nga dëgg, kon du rus naa. Ñu taxaw saafonte jël, mu yedd ma nag, conseil ba ne ma maa ngi lay seetaan chaque jour, ku xool ne ma ni ngay demee rek day xam ne yow da ngaa bëgg li ngay def. Waaw, te nit ñi bëgg nañ, te foofu nga toog noonu si boppam da nga fa am loo fay jouer rôle bi garaaw, munoo fa ñàkk. Nii la ma ko waxee, ne ma damaa bëgg nga gën a góorgóorlu, jëlal sama numéro, ñu jëlante numéro, échange numéro. Ba pare nag Aziz Ndiaye mi nga xam ne tam sama parrain la, ñëw gën a sàppali loolu, comprendre nga. Kon nag tey jii nii man mooy li ma lay wax rek, samay morom bëri nañ fi ñoo xam ne ñi ngi ànd ak mbër bu ne. Waaw, kon nag man yoon boobu rek laa jël. Waaw, wax dëgg yàlla dama jël yoon boobu rek di ànd ak ku ne. Mais Balla Gaye moom li ma la mën a wax baay mooy nit gënu ko, nit ku baax la. Parce que man dama ko doon yàgg dégg rek, dama doon yàgg dégg ñu naan Balla xol bi dafa rafet, xol bi dafa rafet, mais man bi ma ko xamee laa xam ne kii xolam noonu la rafetee. Même Modou Lo tamit nit ku baax la, wax dëgg yàlla. Modou Lo moom xamulu ma ko lu bon. Ama Baldé tam noonu lañ mel. Man boo na gisoon fii man ak moom da nga naan déedéet. Ba ci guy gi, guy gi sama yaay bi mu gaañoo mi ngi toll ba bitim réew woo ma téléphone di ko naqarul. Sama ngénte gis nga ko fa, ñëw na fa indi fa délégation. Waaw, kon nag yàlla mooy boole ay nit quoi.
C'est-à-dire que milieu bi des fois dañuy am souci bi mooy day ngay dem ba célébrité boo fréquenté wala nga jege ko rek, ñu jàpp ni waroo ànd ak ka ca des.
Dëgg la.
Te gëm naa ni Seydina war nga mën a nekk nitu nit yi.
Waaw.
Sekk ak ñëpp jàmm.
Dëgg la.
Ndax Ñoo xamante ni da nga leen di soxla ci liggéey, war nga mën a sekk ak ñëpp jàmm, te noonu ngay doxee. Mais li ma gën a jaaxal mooy, Seydina, kilifa yu bari dañ la jox bopp, macha Allah.
Ah, ak yow tamit de.
Dañuy ànd ak yow.
Ak yow tamit de.
Dañ lay woo di petoo ak yow. Dañ lay woo di la dénk seen biir ak seen biti. Yow léegi doj boobu nekk ci yow, doj boobu.
Déggal.
Ah, doj bi ci Père Bécaye nga ko jëlee wala lan la?
Non, xam nga dañuy faral wax naan moom sa loxo bu setee rek di nga mën a ànd ak ku ne. Loolu la rek, loolu moom Yàlla suñu borom moo ko dogal. Yàlla suñu borom moo dogal kilifa yi ku ma ci gis rek bëgg ma, loolu day am. Mais nag du man rek de, samay morom yu bëri bëri nañ ci ñoo xam ne dañuy jëflante ak ay kilifa. Man boo xoolee ba ci wàllu yoon, dama fa am ay kilifa yoo xam ne chaque jour du ñu xëy du déggante wuñu ma ci ay opérateur ñoo xam ne si boppam dañoo yor ay industrie fi di ko doxal, yor ay entreprise, société di ko gérer, muy jëflante ak ñoom, nekk seen wet di leen dolli, ndax xam nga nit matul. Waaw, loolu la rek quoi. Boo xoolee ku ci mel ne Aziz Ndiaye tey jii nii, Baye Ndiaye ma leen nuyu, ñoom Sóora, ñoom Ndiak Masata, waa kër yi googu nga xam ni ndeysaan ñoom tay ñu ci jëma épaulé. Parce que boo xoolee sama sanap, des fois sama sanap lu ci bëri dama koy wane fu ñu ànd man ak moom. Parce que pour wane ni rek mi ngi may jàppale, pour wane ni tam jàppale ma man rek, fu mu jëm ak mbooloo rek daf ma naan nañ loolu ñu àndaale. Buy dem saal na ma foo nekk kaa ñu àndaale. Waaw, comme loolu Yàlla moo koy def.
Moo koy def, nga am sa nit si biir nit yi.
Waaw, te am na, te noonu la demee tamit. Même fii tey fii ma toog nii tey, soxna si ko moom, boroom këram tamit chef d'entreprise bu mag la ci dëkk bi tamit, noonu la mel ak man. Waaw, kooku comprendre nga, muy Coco boutique.
Borom Coco boutique.
Borom Coco boutique di nit ku baax, Rabia. Waaw, sama xarit moom tamit ñu sekk lu ne. Moom ñoom tamit ñu may xelal. Waaw, noonu rek la demee quoi, te Yàlla mooy def loolu. Yàlla si boppam mooy def ni kii link boobu suñu borom moo koy def. Xam nga am naa link boobu. Mais tax est-ce que am naa buzz?
Xam nga buzz kay. Xam nga buzz moo tax Dakar Buzz seet si la. Suñu émission mu ngi jeex. Sa diggante El Hadj Bécaye Mbaye, gis naa ko keroog nag ci point de presse Pape Diouf bi. Mu def poivre sel, changé look noonu.
Waaw.
Di jantal jantallu.
Waaw.
Modou Mbaye sa papa temps yi am na ci lu mu nekk.
Yow boo xoolee sa Modou, papaam da ko wàccee. Modou instant yi paa bi da ko wàccee, mi ngi ci suuf. Waaw, Bécaye maa ko ne âge mu ne waaw, mu ne ko man maay sa conseil en cheveux. Lii bul ko dindi, bàyyi ko nii. Modou Mbaye wax ma ne ko da koy def par la force, sinon dama lay mise à pied ci kër gi, yow dootoo fi dugg. Waaw, kooku si boppam damay sawar wax ci moom quoi, comme ni may sawaree wax ci Aziz Ndiaye Al Amin. Parce que Bécaye si boppam boo xoolee moo tax ma ñeme. Bi ma waa DTV di njëkk woo, mbokk na si ñu ma tàggu à part sama yaay. Moo ñëw ci ma wax ko, mu ne ma li ngay def nii mën nga ko, ñoom li tax ñu woo la xam nañ ko. Mu ne ma demal nga wane sa bopp, demal nga wane li nga mën, demal. Te boobu ba léegi moo fa nekkee, est-ce que dégg nga ma ak coow ak waa DTV? Ah, damay ñëw def li may def ci fulla ak fayda. Du tere nag si boppam nit day am jaar-jaar loo xam ne da nga koy regretter, ndax Yàlla rek ko dul juum. Mais mu may forger, del def nii, del def ne, del def. Bécaye, est-ce que gis nga ko muy ànd ak benn mbër rek? Kon xanaa bu doon loolu ñu joxoñ ko, joxoñ nañ ko ba taay, te ku ko mënti joxoñ rek après boo ëllëgee yow la ñuy wëlbati ko joxoñ la. Bécaye day ànd ak mbër bu ne, Bécaye day ànd ak Modou Lo, Bécaye day ànd ak Balla Gaye, Bécaye day ànd ak Yékini, Bécaye day ànd ak Ama Baldé, Bécaye day ànd ak Gouye Gui. Bécaye affaire CNG bi sax mi ngi ciy wax naan na def nii, na def ne. Man kon position boobu rek laa taxawee topp ci ginnaawam. Waaw, kër googu nag ma am fa cër. Heure bii su ma fa demoon da ngay gis ne fii boppam fii am naa fi cër, damay mel ne ku sant Mbay. Yàlla mooy def loolu, te noonu laa mel ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xamoo leen.
Macha Allah, ñu bàyyi la nga joxe sa mot de la fin.
Waaw, sama mot de la fin mooy di sant bu baax, di gërëm sénégalais ak internetu Dakar Buzz bii nga xam ne site la boo xam ne ku sañoon ñu jël la. Waaw, ndax duñu déplacé wu ci nen. Di gërëm encore sénégalais yi. Sénégalais yi maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen sant. Di ñaan Yàlla nag Yàlla gën maa sama diggante moom mu gën kaa suukar, gën a suukar sama diggante ak sénégalais yi. Di wax ne nag liñ fi wax ni yëpp tey yaakaar naa ne saf na leen. Waaw, bu leen saful tam, bu fekkee dafa am loo xam ne wax naa ko mu metti leen rek, maa ngi leen di ñaan sama diggante ak borom bi ngeen jéggal ma, ndax nit matul, nit day juum. Yàlla rek dul juum, du moom moo ko wax. Ah, tu Yuusu way na ko, nee na nit ku dul juum amul. Ah waaw, di ñaanal nag sama waajur yi encore, du ma leen mës a fàtt, surtout sama yaay. Mënumaa tëdd sax te géntuma ko.
Sama yaay dafa nekkoon koo xam ne dafa sori ci man, parce que man dama toll moment yoo xam ne dafa difficile, ay moment yu difficile, moment yu garaaw yoo xam ne doo xam lu xew, mais moom rek ngay gis. Moom ngay Oui, nekkoon suma xarit.
Sa xarit lool.
Moom ngay gis, moom moo lay wax, moom mooy waxtaan ak yow, di la mottali, jël alalam di la ko jox. Mënuma sax tëdd te gisuma ko.
Waaw, gis nañ loolu, dañuy gis tout le temps da nga koy statut, di ko def photo profil. Moo mel ni ba tey miisagoo dëddu bi mu leen dëddu en fait.
Sama yaay mënuma ko fàtte, mënuma ko fàtte. Dafa moom. Bon, mooy li ma lay wax rek, sama yaay moom su may jaar ci moom rek dafa am sama xel si lu muy dem quoi, loo xam ne man moom dañ ko dund, dañ ko dund, du lépp nag la ñuy wax, mais maa ngi koy ñaanal daal, yal na ko Yàlla teeru ci àjjana yi kawe yi, àjjana yi firdawsi. Dafa nekkoon koo xam ne dafa sori si man, parce que man dama jaar fu metti. Man ni ma gisee dama jaar fu metti, sama jaar jaar sax xëy na lépp mënuñu ko fa wax, mais yoon yemul ci benn, te lu duuf ci nag bi yëpp xajul ci cin bi. Mais daal maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi gërëm samay xarit, commencé ko ci ki nga xam ne moo yor sama communication di Ale Mbaye, dafa voyage sax newu fi, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm nag sama waa kër, di gërëm sama soxna, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di gërëm encore Abdou Aziz Ndiaye, Ale Ndiaye, di gërëm Baye Ndiaye bu baax, di gërëm sama benn xarit boo xam ne xam naa ne gërëm sa dina ko bett, ndax bu jege tax a doon xarit kon ndox du togg jën, muy Cheikhou Thioune, ñu naan ko Zik. Maa ngi gërëm waa TCS ñëpp, sama benn xarit bu nekk États-Unis bëgg ma lool, ñu naan ko Cheikh Trump, moom ak soxnaam, maa ngi leen di nuyu ak waa këram yëpp ci Amérique, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di nuyu sama jumeau Serif Bassirou Abdoulaye Sarr. Yow tam Rose di la gërëm, ndax am na fu nu jaar man ak yow, ngay nag nit ku baax, ngay nit ku baax, mën nag li ngay def, am talent loolu, te loolu nag c'est très important pour gars yi xam ko, ndax fii nga toog nii li ngay def boo ko mën woon duñ la fi teg, ndax li ñu ko mën a téye bari nañ, mais ñu ko mën ñoo bariwul. Kon nag ak sa caméraman yi nga xam ne dañoo jantal, sa caméraman yu ñaawul yi nga àndal, ñuy ay gentleman, maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit li ñuy def rek yàlla na jëm kanam, di ñaan Sénégal yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaw, màggal bii nag nga xam ne moom la ñu dëgmal, te ba léegi ñu ngi ci màggal gi, ñu ngi ñaan rek lépp lu fi sunu borom wut, lépp lu fi waay wuti woon rek sunu borom yàlla na ko nangu. Sunu borom dafa jàmm, def Tuubaa jàmm, def Tiwaawan jàmm, mawlud bi ñu dëgmal ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi waajal gàmmu gi rek, muy waa Kaolack di waa Tiwaawan, Njaasaan, ñëpp ñuy waajal gàmmu gi rek, maa ngi leen di ñaanal sunu borom def fa jàmm te jëlee fi mbas bi nag. Wax dëgg Yàlla kontaan naa, wasalaam.
C'est un plaisir tey ñëw fekk si woon ko, ñu amal li nga xamante ni mooy waxtaan bi ci biir émission Tassé. Di leen fàttali ñu ngi fii ci boutique Coco, daal di nekk rek juste à côté de restaurant Thiof fii ci Baobab. Di ko remercier bu baax ci accueil bi ñu accueillir, dalal ñu ba ñu mën toog amal fii waxtaan bii nii. Mais aussi di leen xamal ni jëmm ji day référence ci dëkk bi, ndax animation da cee yàgg lool, te ni mu ko waxee rek dara mësul ñaaw. Tout le temps ci lu rafet lañ ko dégg, mësuñu ko dégg ci daray bassesse. Donc day référence ci jeunes yi nga xamante ne dañuy doog a dugg en tout cas ci milieu bi. Ñu koy jaajëfal bu baax Seydina, di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ne yéen ñu doon seetaan à travers Dakar Buzz TV, di remercier équipe technique bi ma àndal, ki nga xamante ne mooy Muntaga ak Malick. Di leen jox di daje très bientôt pour yeneen numéro incha allah ci Dakar Buzz. Jaa ngeen jëf.